Def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant.
Maa ngi nuyu foofu di nuyu Simon. Maa ngi leen di ziyaare bu wér a wér a wér a wér.
Ñoo ngi lay ziar bu baax. Tey de moom ñële nga dem ña ñu dóor ba ñu xalangu fa nga dem tey jii nii.
Beige ma. Nam est-ce que namuma chocolat?
Mais Fofana wax na ko sànq. Peut-être nga may ñu ñu jaalee Fatou Abdou.
Fatou Abdou
Fatou
Fatou Abdou
ndeysaan.
Abdou,
Ndiaye, waa.
Waaw, Fofana mu ngi koy wax sànq en français, sa petite sœur.
oh.
Waaw.
Et ñun souvent dañuy toog en réunion rédaction parce que xam nga tam li ñuy toog entre nous presque duñ ko toog ak sunu waa kër.
Waaw, Awa Balla Ndiaye. Dëgg la.
Souvent dañuy waxtaane sunu ay relations familiales. Et tu en tant que vraiment amoon na sa relation boobu ak sœuram.
C'est vrai. C'était sa meilleure amie.
Et je l'ai dit hier dans le groupe, boo ñàkkee kenn ku bokk ak yow, dafay mel ni lenn ci yow, c'est une partie de toi
Ndeysaan.
Dëgg la.
que tu perds. Donc tu imagines la douleur bi nga xam ne moom la war a nekkee. Et donc ñu koy masoo bu baax a baax, di ko ñaan xolu muñ. Ki jiitu nag Yàlla xaare ko àjjana, jégal ko ay rëcc rëccam.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Fatou Abdou ñàkk na ko sori ci moom.
Métti na trop, métti na
Waaw waaw waaw
Ma
Ndeysaan.
waaw.
xam ci dara, ñàkk na xaritam
Wallaay ndeysaan,
Waaw, dëgg la, si si.
dëgg. Moo doon meilleur amem, ñoo bokk ndey ak baay, mais moo doon meilleur
xaritam dëgg dëgg.
Dañ ko doon
amem.
Mère Amem dëgg la.
waxtaane buñ toogee dañuy waxtaane en salle de rédaction mais waaw,
Fatou Awa Balla rek lay waxtaanee.
Awa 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 awa.
Ndeysaan.
Moo ko daan tooñ ndeysaan, naan kon sa papa ku ne dina ko tuddee.
métti na trop.
Yàlla na Yàlla jéggal ko, xare ko aljana, suñu rakk
Amin,
Amin ya rabbi.
jooju. Bés bu néew bi jógee France, incha Allah, koor bi rek dinañ leen annoncé jour enterrement bi. Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ nag njaboot gi.
amin, amin.
Dañuy dooree ak yéenekaay des médias bii di La Tribune. Tribune nag dafa ñëw ci financement yoo xam ni def nañ ko ci ay domaines yu sofantikoo ci réewum Sénégal.
Ah, réew mi am na xaalis de, dafa mel.
Réew mi am na xaalis nag, Washington débloqué na de. Yéenekaay bi nee na 260 milliards la ñu débloqué, 260 ci ay milliards. Loolu lépp nag fan la jëm? Xanaa ci Sénégal. Investissement bu njëkk boo xam ne gannaaw bu ñu jëlee nguur gi ak tey, Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal daal dinañ koy jot. Fonds yi nag dañ ko war a jàppalee wàllu joyanti énergie, waaye itam joyanti wàllum paj mi ci réewum Sénégal soxla na ko nag.
Waaw. Surtout pañ bi de.
Paj bi soxla na ko.
Seen paj nii.
Lool lool sax,
Sénégal paj bi soxla na ko.
Te nañu tabax bi moom doy na.
lool sax.
Bu tayee nga ni ñi am, bu tayee nga ni ñi am cancer ñoo am jafe-jafe.
Uti leen personnel ak plateau technique.
Bu subaa nga ne borom hémodialysé yi la. Bu ginnaaw subaa Sénégal daal jafe-jafe ci lañ dëkk, tàqalikoowul ak moom ci wàllu paj mi.
Ah.
Kon xaalis bi bu fi duggee day xel day daal di daal. Yéenekaay bi nag nee na def nañ ko nag ci ñu renforcer secteur bu agro industrie ak jàppale petites et moyennes entreprises yi, maanaam entreprise yi nga xam ne dañoo tuuti ak ñu digg dóom.
Mooy dëgg de. Waaw waaw.
Soxla nañ ko. Dinañ ci ñëw ak Le Soleil yéenekaay ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbayum soble mi. Soxla nañ, xam naa financement yi ak jafe-jafe yi ñoo am. Yéenekaay bi nag daal dinay ñëw ci li nga xam ne lan moo tax daal di dénoncer kese doyul. Waaye nag dañoo war a boole ci jël la nga xam ni mooy am-am gi teg yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo jël alalu askan wi jaawale seen poche ak poche askan wi. Yéenekaay bi daal di ne ci wàllu reddition des comptes gi nu wootee, réforme des institutions, li nga xam ni mooy njëkk yu cher yi, emploi ndaw yi ak souveraineté, ndax nag am na temps boo xam ne nii dinañ ko may ñoom Bassirou Diomaye ak seen gars yi nga xam ne ñoo jël nguur gi ngir ñu daal di mën a doxal li nga xam ni it moom moo di ministre bi ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mu kawe mi. Ni ki démb dem na saytu ji université yi, kàddu yi mu ci yëkkati Tribune yéenekaay xëyee na ko. Tribune yéenekaay dafa xëyee ñi nga xam ne coowal Covid 19 dañ leen ci tuddoon. Yéenekaay bi nee na baye boo ñu dajale ay mbàjj. Nee na leen dajale leen ay mbàjj ak déedéet, fan jëm a tax.
Mbàjj ndax sedd buy ñëw walla
Waaw, fañ jëm a tax.
lii foofu na di wax fan jëma.
Ñoom fan jëm a tax.
Waaw, fañ jëm a tax de.
Yéenekaay bi nee na leen kaso moom boo moytuwul na leen ñeel.
Waaw.
Ndax Jomaay nag fowul foluwul. Bu dëgg dee dëgg rek.
Ah déet, mbàjj ci tàngoor wi
Waa ji folul fowul foluwul. Te après nañ ci ñëw ak Libération. Tribune yéenekaay nee na folul foluwul tax na ba ñii nga xam ne jëloon nañ milliards Covid yii te mu tolloon ci junni. Daw leen gaaw ngeen wuti ci milliards yooyu ay sëriñ gu leen mën a ñaanal. Ndax ñii nga xam ne tudd nañ leen ci di ay ministre, tudd ci ay DG, tudd ci ay DAGE, tudd ci ay DAF, tudd fi ay chef de service ak ay comptable. Ñoom ñëpp na ñu nekk ay présumé coupable. Bu ngeen yeboo ngeen wuti lu leen setal gaaw, ndax boo moytul kaso dina leen ñeel. Ndax nag scandale bii daanaka bokk na ci gën a rëy ci réewum Sénégal. 1000 milliards la ñuy waxtaane. 1000 milliards la lañ ci mën a réaliser ci réew mi.
bëri na, bëri na de.
On parle de 1000 milliards quand même.
1000 milliards la de.
1000 milliards nag dafa bari, du lu tuuti. Yéene kaay bi nag moo tax mun leen fagaru leen, ndax waajaa ngi ñëw te bu ñëwee ci kàttanu borom bi day dal seen kaw. Motion de censure bi it daal dinañ ciy ñëw. Moom li nga xam ne moom moo di Tribune yéene kaay, Aji Mbergane Kanté daal di ne motion boobee dafay dépendre ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko di wax keroog bi nga xam ne war na def déclaration de politique générale. Bés bi Le Jour dafa artu ne pouvoir bi mi ngi janoo ak Benno ci Assemblée nationale. Foofu nag ab terrain la boo xam ne dañ ko miine, ndax loo mënti wax it moom opposition bi coowal motion de censure bi yee na ko. Ñi ngi tàmbale di jokkalante ay kaddu ba ñu waxee motion de censure ak tey. Gis ngeen ni ba président Diomaye jëlee nguur gi ak tey, waa Benno daanaka tekk lañ defoon.
Waxuñu, ŋàññunu, critiqué wuñu. Waaye ba coowal motion de censure bi juddoo, ci la jokkoor maa jog jokkoor le kàddu tàmbalee am. Mu ne opposition baa ngi tàmbalee yeewu. Waaye tam moom premier ministre war a dem ci Assemblée nationale boo xam ne amu fa majorité. Moom Ousmane Sonko nag épée bu motion ba war a taxu ci ndoddam, war a nag mën a tas gouvernement am à tout moment. Arme bi nga xam ne nag moom moo di majorité parlementaire am ko, waaye nag coow la moom moo di moom taxawu ci mbir mi fan la nar a féetee. Yéen kaay bi ne taxaw fan la nar a féetee ci diggante ñoom Diomaye ak Sonko, waaye itam diggante ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Libération yéen kaay dafa ñëw ci bopp yi nga xam ne njëkk na leen kupp. Folul folul, wax naa ko. Xeex bi nga xam ne président de la République wax na ko ci délinquants fiscaux yi, wax ko ci ñi nga xam ne dañuy yeesal xaalis boo xam ne setul, tàmbali na. Moom Libération nee na ñaata na leen ci gérant bu FSO yi ak ki nga xam ni moom moo doon ex patron bu DGO yi.
Waaw.
Li leen di toppee nag nee na ëpp na 900 millions.
Eh waay Samba, presque milliard.
Daanaka milliard la leen di toppee ci loo xam ne dañu ko luubal ci wàllu fiscalité.
Waaw.
Division des investigations criminelles moo leen daal di téye, te yéen kaay bi nee na.
Adramé Sarr fa jaar, waaw.
Moom nguuru Sénégal moo déclenché lii, jaarale ko ci direction générale bu impôt et domaine. Te du ñoom rek, ndax am na ñeneen ñoo xam ni fas nañ leen jàpp leen ci li nga xam ne moom moo di coow.
Adramé de liggéey rek lay def, maa ngi gis ñu koy song ak di ko kii ak lu ne, nañ bàyyi jàmbur.
Ah, mu ngoogu.
Fu mu jaar fu ne wane na fa boppam.
L'Observateur daal di ñëw ci Malick Gakou bi nga xam ne daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw défaite bi nga xam ne jàpp na ni am na ko ci élection présidentielle yi.
Waaw. Sama mag
Nee na défaite du gàcce.
Sama mag ji nag namoon nañ ko nag.
Wax naa ko fi Malick, la ma waxoon rek la wax. Défaite bii du gàcce de. Damaa ñàkk sama bureau de vote. Ñëpp a ñàkk.
Namoon nañ ko de.
Bas rek.
Mag ji daal ñu ngi lay nuyu.
Du gàcce si moom.
Du gàcce.
Bas rek. Xam nga waykat ba la mu ni woon raatale. Bas daa raatale. Du gàcce. Malick nag dëggal na ko, wax na ci wàllu amnistie bi nga xam ne nee na faw ñu saytuwaat question crime yi, waaye tam ay dégâts yi nga xam ne jur na ko gannaaw bi nga xam ne yooyu yëpp am na ko. Yéen kaay bi daal dinay ñëw ci ministre yi nga xam ne sous tutelle du PM la ñu nekk di Ousmane Sonko. Mu ne Ousmane Sonko na fi mu toll nii taxaw na ci kanamu juge constitutionnel yi. L'Observateur ñëw ci vie de couple ak enquête bu doy waar bi mu ci def. Ak femme mariée yi nga xam ne dañuy nëbb ne dañoo marié. Yéen kaay bi ne diirub 5 am na ku ne am na séq naag benn soxna boo xam ne ndekete dafa marié moom soxna si ba am ñeent ci ay bant.
Eh waay.
Mais moom nee na musu ko njort, musu koo xam. Yéen kaay bi loolu la xamle.
Waaw.
Walf Quotidien dafa daal di ñëw ci discours yi nga xam ne moom sa bopp la. Discours yi nga xam ne ku ci nekk day demal boppam la, waaye nag dafa waroo ak réalité. Yéen kaay bi ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yor koppar gi dañoo am dictat bu ñuy def.
Ah waaw.
Te loolu waroo na.
La abali bët fu ko neex leen.
Fu ko neex ngay xool. Te loolu dafa xaw a waroo ak projet bi nga xam ne moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na ko.
Waaw. Non.
Demba Moussa Dembélé ne politique bu institution Bretton Woods yi du changer, mësta changer. Te du changer.
Moom dañuy naan sa deret ba nga foog ne ay tricage la.
Du changer.
Aywa, benn simili.
Gars yi seen intérêt rek la ñu gis. Yéen kaay bi nag daal dinay ñëw ci faatu bakkan yi nga xam ne faw ñu leeral ko ci réew mi.
Waaw.
Diggante Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou ak 80 personnes yi nga xam ne décédé nañ ci anam yoo xam ne jaarul yoon te tey na xel. Yéen kaay bi ne faw ñu daal di koy leeral. Le Témoin yéen kaay dafa daal di ñëw ci contrat bi, maa ngi la koy wax fan yëpp, contrat ndox yi foofu na 459 milliards ñu daal di koy xaatim laata président Macky Sall di dem. Contrat yi yéen kaay bi nee na faw ñu leeral ko. Ak Jomaay day leer, ndax Le Quotidien nee na moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, dafa bëgg yeesalaat OFNAC. Nee na moom Nafi Ngom Keïta na daal di saytuwaat yeesal gi, waaye itam bu ca noppee na jël présidence bu OFNAC daal di koy téye. Le Soleil ñu daal di ci dem laataa ñuy jeexal asma ak ñi nga xam ni moom moo di ñay bay soble ca Podor, nekk ci jafe-jafe diggante main d'œuvre bi nga xam ne moo ñu leen jàppale cher na lool, soble soo xam ne jarul, waaye itam chambre froide yoo xam ne war nañ cee mën a denc seeni soble ci anam woo xam ne du yàqu te du leen indi benn jafe-jafe. Bu ci ojaa xajul rek ñu daal di tàggoo ba suba incha allah.
Incha allah.
Jot naa Simon.
Sënkëm.
Sënkëm. Kon ba suba incha allah, jaa ngeen jëf.
Aywa, jërë ngeen jëf.
Ci kanam maag foofu la.
Incha allah.
Du yomb.
Aywa, 8 waxtu jot na.